Macky Sall donc.
Ah, Macky moom xanaa liggéey ba dee rek. Gaa yi gisul lu mu liggéey rek, nañ ko may tuuti mu yeggali li muy def.
Ah, kon da ngeen a bëgg Macky Sall toogaat ba si kanam?
Waaw.
Ñaata at?
Man bëgg naa mu defaat 5 ans.
5 ans, loolu bëriwul.
Bariwul de.
Mais loolu mënul nekk.
Day àggali li muy def.
Macky Jeexal na instant, mënul, day dem.
Ah déedéet, mënul dem, bàyyi ko mu àggale rek. 5 at.
Mais ak kon dëkk bi day yënguwaat, day am ay dee, affaire yooyu, wala dëkk bi yàqu?
Dara du fi yëngu, gaa yi fi yëngal dañoo réew doo.
Mais ñun du leen yéen si dëkk bi yëngu, du leen gis fi ngeen nekk.
Ah.
Si dëkk bi tàng loolu, du leen gis quoi.
Ah, ku bugg a yëngal da ngay yëngal, mais ku bëggul yëngal da ngay toog rek.
Ah, kon daal da ngeen di ñaan Yàlla Macky toogaat ba si kanam quoi.
Bu toogaatee daal yeggali mbébétam, loolu de lañ amoon yéene ñun ñii.
Mais moom nee na du bokk, moom nee na bëggutul, day dem.
Moom gaa yee ko buux rek.
Ah.
Xam nga gor kenn du ko buux, boo ko buuxee kay day gis boppam.
Ah.
Ah waaw, loolu la rek, dañ koo buux ba ci miir gi kay mu ñëw ne leen bokk ma.
Yow foo jógee?
Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh nga jógee ba fii quoi.
Waaw.
Ah d'accord, jërëjëf.
Waaw, baax.
Merci. Grand, naka la? Ñu ngi lay ziar. Noo gisee marche tay bi?
Waaw, nice, ah nice. Nice. Am na mobilisation bu rëy rëy.
Waaw, gis nañu. Da ngeen ñëwoon pour jàppale président.
Waaw, Macky Sall war ko suñu soutien quoi.
Président, dégg nga discours am barki démb?
Waaw.
Ngeen day dem.
Waaw.
Ngeen d'accord ngeen mu dem?
Bon, on n'a pas le choix. On n'a pas le choix parce que moom moo décidé ne day dem, mais suñu sañoon mu toog fi, suñu bëgg-bëgg moom moo nekkoon mu toog fi ay yeneen i mandat, parce que koo xam ne day liggéey, paradoxe la nga ne ko na dem quoi, parce que ay tali defar nañ ko fii mu nekk, VDN bi lañ nekk ni, mënuñu la wax Macky Sall lan la ko eggali. VDN bi fii la yemoon Nord Foire, mu yeggali ko ba Tivaouane Peulh. VDN bi day jóge Tivaouane Peulh dem Diamniadio. Waxuñu Ila Touba bi, waxuñu yeneen tëli yi, yeneen dëkk yi nga xam ne def na ay tëli, te loolu côté tëli rek la. Donc aspect boo jël ci Sénégal, aspect boo jël ci Sénégal.
Am na bilan daal, am na bilan nga bëgg a wax.
Bilan bu rëy a rëy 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 boo xam ne nit mënu ko dindi.
Mais li gars yi dañu ne Macky li muy jàppe moo bëri prison yi quoi, ñu nekk si prison yi dañoo bëri ci mbiram politique, ñoo xamee ni que d'accord ak moom mu tëj leen.
Waaw, parce que ni ñuy defee opposition léegi mooy yàqu par rapport ak li amoon bu yàgg ba. Di nga wax sa xalaat mais dans le respect, mais da ngay gis léegi ku def vidéo sax saaga président Macky Sall, suñ la jàppee nga yuuxu ne ñi ñuy jàpp moo bëri.
Seen candidat Amadou Ba, li ngeen siy wax?
Waaw, di ñaan sénégalais yi votel ko rek. Sénégalais yi votel ko mu nekk continuité.
Am ngeen confiance daal mën na gagner élection yi? Am ngeen confiance seen candidat mën na gagner élection?
Waaw, bien sûr, bien sûr. Suñu amul woon confiance duñ ñëw fii, dañuy toog suñu kër yi. Waaw, dinañ def li ñuy def, li des nag ñu bàyyi ko su loxo Yàlla, mu continuer li fi Macky Sall defoon, parce que dëkk bi yoon bi mu jëm, su ci continuer fii ak 10 ans, Sénégal émergent la ñuy wax.
Ok, merci.
Jaajëf, dégg naa.
Man lu ma fi ne xamu ko sax.
Ah.
Lu mu fi ne xamuñu ko sax. Voilà.
Dan laa fay xaalis?
Naa fay ma ñëw fi.
Ñaata la la fay?
Man xaw ma woon sax magee ma fii.
Ñaata la fay?
Man magi indiwu ma fi.
Yow ñaata la fay?
Ah.
Yow dan laa fay?
Ñun waaw.
Ñaata la jox?
Ay 7000, 5000.
7000, 5000.
Waaw.
Pour ngeen ñëw si manifestation?
Waaw, pour ñu ñëw si marché bi quoi.
Yow foo jógee?
Ñun man Mamel, Mamel.
Mamel.
Waaw.
Yéen kon daal yéen xaalis daal moo tax ngeen marché bi fees quoi.
Waaw.
Yow koo faral?
Instant yii Sénégal bi amul lu ñuy topp du suñuy poos.
Yow koo faral?
Ndax réew mi kenn mënu ko doxal na, réew mi mënatul baax. Réew mi moo bon ba pare. Réew mu bon ba pare nag dañuy ngay bàyyi mu dem ak noonu bonaayam. Président bu ñëw day gën a yées nag, ku fi toog sa poos ngay toogal luñ bëgg.
Kon encaissé nga daal 7000. Yow kan moo si candidat?
Man ah, kuy ñëw di ma neexal xanaa, wala ku mën jéem a développé réew mi, xool na la war a doxee, mais moom fu ñu toll ñoo ñu si ginnaaw Sonko ñu.
Ah, Sonko nga faral. Mais Sonko mooy Bassirou ah.
Waaw, Bassirou mooy Sonko.
Mais tey su la joxoon xaalis, benn candidat woo la jox la benn 50 000.
Ah.
Nooy def?
Ma bàyyi ndey, ma bàyyi Sonko dem si Bassirou, wala ma bàyyi ko dem si candidat.
Yow daal xaalis rek ngay topp quoi.
Xaalis rek la ñuy topp ñun, topp ñu leneen.
Ok.
Ñëw am na solo. Waaw.